Nan nga mënee lu ñaaw li nga yóbbu sa jëkkër ci sëriñ, sëriñ bi laaj la sa maniw pour tëdd ak yow, pour mu am ko, pour nga liggéey sa jëkkër? Déglu leen ma, ma nettali leen histoire bi, ndax mënuma koo téye man kese, foog ma bokk ko yéen. Kii benn waay la bu nekkoon Europe ak jabaram, ndax benn jabar jooju la amoon. Ñu nekk fa ñoom ñaar ba waa ji décidé waxtaan ak jabaram ne ko bu ma sañoon am soxna Sénégal, comme ça dina ma mën a jàppale tamit te foofu ci Sénégal, ndax waa ji dafa amoon alal. Waaw, comme ça soxna ba ma fay am moom tam dina ma mën a jàppale Sénégal, ndax lee ma fay def ak yépp. Jabar ji it ànd ceeg moom, ndax xam na ne mi ngi Europe, kon foofu Europe rek la mën a gérer, mënta gérer Sénégal. Noonu waa ji jël téléphone am, dugg ci site di xool, di xool, di xool, moom soxna si ñu àndandoo di xool ba mu gis ci koo xam ni intéressé na ko. Mu won ko soxnaam, mu ne ko waa baax na, waxtaan, contacté ko. Mu contacté, waxtaan ba ñu juboo. Waa ji war a nag dem Sénégal pour xamanteeg famille beeg yépp, takk soxna. Waa ji dem. Bi mu demee, ñu dalal ko, mu waxtaan, dem ci famille bi, famille bi dem kër famille ku jigéen keeg yépp, mu daal koy takk. Waaye dafa xamal jabar ji ñaareel bi ne ko sama awo mi ngi ci sama wet bitim réew, yow bu ma la takkee pour nga des fii la, pour nga jàppale ma ci samay biens yi ma fi am, nga topp gérer ko. Ah, ne ko ndaw si d'accordal ko ko. Waa ji takk ko comme ni ñuy defee sëy yi rek, teral ko it, def li war lépp ci moom. Waa ji daal di dellu bàyyi ko fi. Noonu ndaw si nekk ak waa ji, amuñu benn problème. Waa ji xamal ko ni ko, ndax waa ji du gëj Sénégal, mën na am ni ay par 6 mois lay ñëw. Waa ji xamal ko damay waaj a ñëw. Noonu ndaw si, liñ naan jigéen ak xelam, xel mi yépp dem ci sëriñ, pourquoi pas mu yóbbu ma, ndax awam ma nga fa, lu tax awam mënta ñibbisi? Daal di dem ci benn sëriñu sénégalais ni ko li ma bëgg mooy sama jëkkër day waaj a ñëw, su ñëw na indi jabaram jooju teg ko fi, man ma dem, wala jabar ji sax tas. Sëriñu sénégalais bi ni ko loolu xalaatuma ko, man du ma féewale, du ma def lu bon. Mu ne ko ah, bu dul yow di sa morom. Daal di dem seeti beneen sëriñu malien. Bi mu demee expliqué ko, malien bi déglu ko ba doyal, ne ko ñett yi moo mën a am pour nga am li nga bëgg. Ndaw si ne tekk di ko déglu. Mu ne ko crabe laa bëgg nga utal ma ko, crabe. Mu ne ko d'accord. Mu ne ko bi ci topp, soxla naa xaalis 700 000. Mu ne ko baax na, loolu du problème. Mu ne ko bi ci topp, sa maniw laa soxla. Maniw boobu pour ma am ko, man may protégé wu, man sëriñ bi may protégé wu, tëdd ak yow, jël sa maniw liggéeyal. Donc su ne yekk di ko xool ba ci yàgg, mu ne ko d'accord naa. Mu ne ko d'accord nga? Mu ne ko d'accord naa. Mu ne ko loolu nag su ma ko amee, dinaa boole maniw bi ak crabe bi, dinaa dem ba ci benn àll, wax ko turu àll bi, ni ko am na guy gu fa ne, foofu laa koy yóbbu, fa laay def li may def. Bu ko defee sa jëkkër lépp loo soxla suba ba ngoon, loo bëgg, boo ubbee sa gémmiñ danga koy am. Ndaw si ni ko d'accord naa ci loolu, bëgg naa, yow neel kañ rek nga ko bëgg. Mu ne ko dama nga indil ma loolu yépp ba pare. Noonu ndaw si indi li ko sëriñ bi indi, li ko sëriñ bi yónni lépp, mu indi ko. Sëriñ bi ne ko li ci des nag mooy ñun ñaar ñu tëdd. Ah, ñoom ñaar ñu dugg ci biir daal di tëdd. Ndaw si dem, sëriñ bi woowaat ko ne ko maniw boobu baaxul, foog ñu defaat. Soxna si dikk tëddaat ak sëriñ bi, waaye yemuñu ci ñaar yooyu de, dañoo dem ba dañoo mel ni ku accro ñoom daal, 2 fan ñett ñu nekk ca. Mu am jour boo xam ne nag ndaw si ñëwaat na mook sëriñu malien bi, ñu nekkaat ca, dugg ca néeg ba, tëdd ca lal ba, delloo buntu ba. Noonu mu am ku ñëw di seet malien bi pour mu am lu mu ko liggéeyal. Mu laal bunt bi, toog toog, ñoom dégguñu ko ndax ña nga ca action. Mu laal bunt, bunt bi ubbeeku, mu ne yullu gis ndaw si ak sëriñ bi nekk ci kaw lal bi di ko def. Mu xàmmee ndaw si, daal di yolleeku waat nànk daw. Bi mu demee, ndax moom xam na jëkkëru ndaw si, mu woo ko ne ko sa jabar dey njaaloo la nekk Sénégal, maa ngi ko fekk ci kër malien koo xam ne sëriñ la.
Ca lalam mu njaaloo ak moom. Jëkkëru xale bu jigéen bi nag daal di woote, woo xale bu jigéen bi, ne ko: "Dégg naa li nga def lépp." Mu ne ko: "Déedéet, dimbali ma, bul ma fase, baal ma ak seytaane moo ma topp. Man xaw ma dañ ma liggéey, xaw ma damaa dëgg liggéey jàmbur, waaye dama la ko ñaan, bul ma fase." Waa ji ni ko: "Man ak yow jeex na." Lii moo tax ma naan leen bàyyi leen sëriñtu. Sëriñtu amul benn mucc, gisuma dara lu ci nit di am. Ah, tey jii xool leen li xew, ñàkk na léppam ndax lan? Sëriñtu. La mu bëggoon amu ko, wàcc nañ ko. Waa léegi bu doon yow la, nan ngay def? Ah, est-ce que waa jëkkëram ji nga xam ne fase na ko, est-ce que fi mu ko teg foofu la? Tey jii jigéen ñu bari ñu ngi ëtt sëy, waaye voyage la ñuy wër, mu jaral leen ñuy dem di sëriñtu pour rek ñu sëy, pour mën a tukki.